Samedi yemoo ak 2 fan ci weeru septembre atum 2021. Mbokku internet yu Sénégal 5, bisimila. Dañuy dooree xibaar yi ak tiis bi génnu àdduna kii di député Mariama Ndiaye, nekkoon ci parti PDS. Kii di Mariama Ndiaye mujj woon na dem fekki parti bi di APR ci atum 2008. Si noonee lañu ko tabbee mu bokkoon ci Conseil économique, social et environnemental, nekk tamit député ci Assemblée nationale. Ginnaaw bi ñu amalee jongante yi soxaloon pencum ndawi réew mi ci atum 2017, député Mariama Ndiaye wuy ji suñu borom démb si aljuma ji, ginnaaw bi ko ab feebar tërilee. Ñu koy ñaanal Yàlla suufu oyof ci kawam. Ñu des ba léegi ci xibaar yi, bi yoon ñu wax ci mbirum Cheikh Niass mi ñàkk bakkanam ginnaaw bi ñu ko jàppee. Ñu gis ne commissaire bu Waxinaan wàccee nañu ko, waaye tamit policier bi ko jàppoon àdduna jëmale ci lu ñu mel, jaarle ko ci ab PV di ñu xamal ni mu jàppee kii di Cheikh Niass, kàddu yu ñagas yu fa jotoon a am ci seen diggante, ab vidéo bu fa amoon ak sax ay kàddu yoo xam ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Niass moo ko yëkkati woon jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy police bu Sénégal te tegganiwul la. Ñu des ba léegi ci xibaar yi, bi yoon ñu wax ci wàllum lii di jëye bu amoon démb ca Ouest Foire, lu soriwul dara Brioche Dorée ba. Ñu gis ne kii di M Ndiaye mi ñu jortu ne moo faat bakkan bi kii di xam ne moo di MBN Ndiaye, xëy na demal boppam ci yoon di nettali ni coow li demee. Ginnaaw gi nag ñii di takk der yi yóbbu nañ ko ci ab bërëb bu gën a wóor, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ne ñii di mbokk yi ki ñu faat ki dañoo jugoon ngir dem ci boobale gendarmerie. Ñu des ci xibaar yi ba léegi, àddu lu jëm ci wàllu mbas mi fii ci Sénégal. Si 1719 test yu ñu def yi, 11 ñoo si ñëw amee doomu jàngoro bi. Ci 11 yooyu, kenn nit ki moom daa jaxasu woon ak amee woon doomu jàngoro bi. 10 yi si des yi kenn xamul fu ñu jëlee doomu jàngoro bi. Am na 23 doomu aadama yu yore woon mbas mi, faj nañu leen ba ñu wér. 8 nit yu yore mbas mi ña nga ca service de réanimation. Kenn nit moo ñàkk bakkanam ci mbas mi ndigi démb. Li jëm ci wàllu ñàkk bi, biñ ko tàmbalee ci février bi ñu génn, gis nañ ne ci Sénégal ñàkk nañ lu toll ak 1 257 116 ci ay doomu aadama. Ñu jeexalee xibaar yi ak wàllum tàggat yaram. 60eelu final bu Coupe du Sénégal tey sa stade Lat Dior bu Thiès di dox ci diggante Casa Sports mi yuutu ñetteelu ndamam ci wàllu wi ak kii di Jàmbaar bi nga xam ne ni moom mosu cee dégg wii wa. Tàggat yaram ba léegi, combat Balla Gaye ak Bombardier daal dinañ ko puusaat ba 1 fan ci weeru janvier atum 2022. Mbokku internet yu Sénégal 5, li moo gënoon a fës ci xibaar yi. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu, di leen jox dig daje ba beneen yoon.